Di maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Zeyna, maa ngi lay fay. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu le monde entier, di nuyu internet yëpp, di nuyu képp koo xam ne sama soppe nga. Maa ngi lay jox sama loxo di la nuyu, di la wax nag dalal jàmm sama xarit, sama jigéen, sama sister. Namoon naa la lool, namoon naa la lool, sama xarit, dalal jàmm.
Maa la raw. Je pense que ni fi ñuy njëkkee mooy cadre bu yànj bi ñu la fekk.
Waaw.
Et je pense que ni exclusivement la ñuy daal di découvrir benn partie ba studio bi nga xam ne moom moo di label Subatel Musique.
Dëgg la.
Fii nga toog, boo ma ko doon décortiquer, ndax lépp lu ñuy wax ci musique rek dañ koy seet fii ci label studio bi.
Waaw, fi nga toog nag mooy ci studio Subatel Musique. Donc muy studio boo xam ni je pense que ni sax yaa fi njëkk def émission. Donc muy studio boo xam ni jom moo ko fi teg, fulla, fayda, liggéey. Donc sama mag, sama xarit, sama.
Édition bi nga xam ne dañ ci jëm, mu war ko def Monument de la Renaissance. Alors lan lañ war a xaar ci ren deuxième édition bu Bercy Dakar?
Waaw, lu raw li ñu gisoon daaw, parce que ku ne xam na ni daaw moom teg nañ fa son ak lumière boo xam ni jéggi na dayoo. Ku ne xam na ni daaw décoration bi jéggi na dayoo, te ku ne xam na ni tamit daaw spectacle bi ñu fa teg jéggi na dayoo. Daaw lañ indi woon Casa de Papel. Donc ren nag dinañ indiwaat leneen lu gën a grave. Donc dafa nit ñi xaar son ak lumière, ambiance surtout. Ambiance bu saf sàpp, parce que bii mooy sama premier show bu gën a rëy ci biir Dakar. Parce que yi ci def yëpp Kaolack la woon, Tamba, Ndar, Mbour, mais biir Dakar bi mooy premier show bi gën a mag bi ma ko tëgg, comme ni ma ko tëggee woon ko si daaw. Ñëpp di ko laajtaat deuxième édition bi, ñu yóbbu ko Monument de la Renaissance. Donc lu ma la mën a xamal daal mooy wax ja dana néew loolu, waaye ambiance bi dana bari trop. Waaw.
Macha Allah, dañ ci fekk sax Da nga namm public bi.
Ndax dama namm sama public. Waaw.
Ndax sax ci loolu laa doon def rebondissement, ndax ñu bari dañ jàpp ne Sidy Diop dafa toog ci moment bu yàgg yëngatuwul ci musique. Lan moo waraloon spectacle?
Waaw, boobu aussi maa ngi woon sama rukk di waajal sama album. Ndaxte ku ne xam ne nii depuis boobu ba tey peut-être yaa ngi may laaj album bi, mais ñu ngi woon ci di ko liggéey. Album bi def na 2 at. Ñu ngi woon tëgg di ko liggéey, di ci di góorgóorlu. Donc sur tous les plans nag, woo ci ñi nga xam ni am nañu xam-xam loolu ci musique, ñu ñëw gunge ñu ci. Mu nekk album bu métti. Album boo xam ne wayloo nañ ma ci. Album boo xam ni jàng naa ci lu bari. Sama premier album, comme ni ma koy waxee chaque fois, dafa génn cartonné. Mu nekkoon ndorteel jaabira yëngal. Donc ma ni sama deuxième album confirmation la, donc il faut que ma liggéey ko. Teg ci loxo sénégalais yoo xam ne bu génnee di nga xam ne seen doom, seen rakk, seen xarit, seen jarbaat tëjoon bi yëpp leen moo ko waraloon, dafa nekkoon ci ko doon liggéey.
Alors nga choisir jël 2 ans ngir liggéey benn album. Tey gis nañu léegi si suñu industrie musicale bi, da ngay dugg tey studio, suba nga génne dara sànni. Pourquoi nga jël le choix def 2 ans ngir liggéey benn album boo xamante ni peut-être 10 titres lay def wala 15 titres wala lu muy def, nga jël ko dëxañ ko di ko def ci biir album?
Waaw, parce que pour apporter leneen.
Lu bees.
Pour indi leneen lu bees. Pour indi.
Ay seen bi jaxasoo na de, yëngatu na de, ay ñu ngi visé l'international.
Ah bon, waaw, yàlla na ci yàlla def jàmm. Donc yàlla na ci yàlla def jàmm. Lépp lépp rek ñun la. Donc ñu neen la man na tëju bi boobu ba tey maa ngi def ay single.
Waaw.
Parce que ci diggante bi def naa fi jaagu mbaas mu génn def cartonné ku ne, def naa fi ngalam bi nga xam ni àdduna bi ku ko bëgg moo sa ngalam. Maa ngi doon def ay single di sànni, mais nag yi ma doon def single yëpp maa ngi woon ci suuf doon liggéey suma album, parce que album la boo xam ni daf ma ñor.
Waaw.
Waaw, album la boo xam ni man awma droit def erreur, ndax man dama ñëw, nit ñi bëggal ma seen bopp, nit ñi sas ma. Boo waxee ñu ni Sidy macha Allah dafa mën a way, boo waxee ñu ni Sidy macha Allah dafa am yar, boo waxee ñu ni Sidy macha Allah dafa bëgg musique. Donc loolu moo tax li ma leen doon toggal ma bëggoon a bàyyi ba mu ñor, ma teg ko ci seen loxo. Te nag incha Allah ne Sénégalais yi xam ni ñor na. Fu mu toll nii teg ndab li yàq rek ñu consommé moo ci def. Mooy wax ne Sénégalais yëpp nañu ko xaar. D'ici très très bientôt incha Allah dinañ jot deuxième album bu Sidy Diop ak benn événement cap phare bu mag boo xam ni surprise lay doon ci ñoom.
Surprise lay doon. Alors ñu bari dañ ne Sidy Diop amatul dara lu muy prouver ci musique sénégalaise, maanaam spectacle yoo xamante ni fépp ci biir Sénégal Sidy dem na fa. Sidy tëgg na Grand Théâtre, tëgg na Sorano, maanaam lépp luy spectacle Sidy tëgg na fa. Bu dee nombre de vues wala son bu cartonné bi nga xam ne dafa génn def jub, Sidy am na ko. Ñu bari di laaj nag Sidy lan lay xaar pour dem viser l'international. Est-ce que yaa ngi ciy xalaat? Est-ce que album bi Am na ay touche internationale nag pour dem xëccoo ji li nga xam ne moom moo di disque d'or yi.
Waaw, xam nga ab àdduna, lépp loo gis ndànk-ndànk la. Te man Yàlla dafa dogal, bi ma ñëwee yàggul. Donc li ma am ni tey ci musique, liggéey rek moo ma ko may ak def ndànk-ndànk. Donc maa ngi ak sama ay kilifa ñu wër ma, et je pense bien que ni fépp foo xam ni tollu naa fa, ñu ci liggéey ak man. Fépp foo xam ne tamit war naa ko def suba, ñu ngi ci liggéey ak man. Jeune la, xale la, donc am na lu bari, am na lu bari aussi tamit loo xam ne war naa ko liggéey fii ci sama réew, parce que ça ne veut pas dire que ni fii di def na stade yëpp, def na scène yëpp, def na kii rek, dafa war a viser leneen li ma réew mi. Malgré nag borom boutique mbagg boo gis ay magasin ñoo nekk ci xolam. Pourquoi pas dem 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 viser yeneen, dem def yeneen. Loolu ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax, parce que boo seetloo single bi ni ñu ko tegee, nga xam ne ñii dañoo pare pour liggéey. Donc ku ibbi lu mel ni nag dalaa sas mooy liggéey. Donc ñi ngi liggéey te maa ngi samay kilifa. Lépp luñ ci war a liggéey rek, ñoom dinañ ma teg ñu liggéey ci, incha Allah. Mais pour l'instant nii, ñi ngi ci album national bi nga xam ne Makhtar Diop Subatel ñu ko war a génn.
Alors gis nañ tey pour dem ci international, il faut que tey ñu changer style de musique bi nga xam ne moom la ñuy def. Est-ce que Sidy tey bu décidé woon dem international, dafay maintenir même style bi wala dafay dem dugg ci afrobeat bi? Ndax gis nañ tey au niveau national ak international, képp ku bëgg a dem foofu rek da ngay changer style de musique. Est-ce que ñu koy xaar wala yow suñu musique bi nga bëgg a importer ak sa style?
Mën naa leen boole, mën naa leen boole. Mais Yàlla dogal na benn affaire. Man Yàlla daf ma dimbale, xeetu musique bu nekk mën naa ci way, te def naa ay afro yoo xam ne bari nañu, ay afro yoo xam ne génne naa ko mu cartonné. Maa ngi waaj a génnewaat aussi fan yii benn single boo xam ne mi ngi tudd Sama Goro.
Sama Goro.
Benn gaañ boo xam dafa nekk ci kër gi, mais gorom da ko teral, muy woy gorom, parce que dafa raar ay ñi seen jabar yi rek la ñuy woy, ma chérie rek la ñuy woy, te pourtant am na goro yu baax yu ne ci kër yi. Donc single bi ñu ngi war a génn, tudd Sama Goro, te afro la, morceau bu nice la, te c'est typiquement international. Donc ñu ngi ciy liggéey ndànk-ndànk, mais xam nga Wolof Njaay, tubaab yi dañu petit à petit l'oiseau fait son nid.
Waaw.
Ñu ngi ciy liggéey ndànk-ndànk te incha Allah nañu ma xaar ci domaine bépp. Je suis un musicien te damaa war a dem gëstu ci xeetu musique yëpp. Donc nañu ma xaar, xam ne maa ngi ci maa ngi liggéey. Nañu ma ñaanal, nañu ma ñaanal gudd fan ak wér te Yàlla bàyyi.
Ndeysaan, Magor moom mooy suble sax que ni ñu ngi xaar sax ay single yoo xamante ni dañ koy def ci anglais ngir nag, parce que Sidy, ñu bari dañu foogoon ni français bi sax mënu ko, waaye yaa ngi nafaraat sa bopp ci lépp li nga xam ne moom mooy langue internationale.
Si, si, waaw, ñu may utal ay cours anglais. Ay wala ay professeurs yoo xam ne ñu ngi def ak man ay cours anglais, te loolu yëpp leen rek la ci jublu pour dimbali ma, pour ëllëg aussi ma mën a yóbbu sama musique feneen, pour ëllëg ma mën a demal sama bopp ci leneen. Donc maa ngi ci liggéey, sama producteur ñu ngi ci liggéey ak man. Moo tax ma ne Sénégal yi nañu ma ñaanal rek, bari na ay surprise yu bare bari yoo xam ne dinañ ci jot ci 2024 bi, incha Allah.
Incha Allah. Ay featuring sax ñu ngi koy xaar ak Sidy Diop ci ay artistes yu international yoo xamante ni bëgguma ko sax wax ndax xam naa ne exclusivité ngeen ko joxe, te lépp fii lay amee ci studio bi.
Ah, mais bien sûr.
Mu mel ne nag souvent bu label Subatel doon dem ci événement yu mel nii, ñi nga xam ne ñoo ne ci label bi doon ay artistes dañ daan ne ci wetam di ko accompagner. Bi ñu ñëwee sànq, gis nañ fi ñoom Ousmane Bongo, gis nañ sa staff yëpp. Gisuñu fi Bass Thioung mi nga xam ni gis nañ ngeen am relation yu rafet, ndax sax jox nañu xibaar que ni Bass Thioung dafa arrêté biir Subatel. Nan nga jëlee nouvelle boobu noonu?
Waaw, bon, dama ko xëy yëg ko. Comme li nga wax rek, man ak moom on a de très bonnes relations. Lépp loo xam ne rek war nañ ko ci moom wala war nañ ko ci def, jëf nañ ko ci. Mais nag Bass mag la, kilifa la. Donc je pense que ni lépp loo xam ne rek dafa dem ba def ko, peut-être moom waxtaan na ci staff bi wala ay kilifa aussi quoi. Mais man maa ngi koy ñaanal ak ci lépp lu mën a nekk rek, Yàlla ko suñu borom defal jàmm. Matar magam la, xaritam la. Matar aussi Bass rakam la, xaritam la, ak d'ailleurs tuddee na ko doom. Donc je pense que ni ñoom ñaar lu rafet rek moo mën a am seen diggante, parce que Matar nit bu baax la, nit bu rafet xol la, te lu rafet rek la xam, waaw.
Est-ce que ñu ngi xaar ci Bercy Dakar bi surprise, Bass Thioung naam nekkatul ci label bi, waaye mu ñëw def duo ak Sidy Diop?
Mais foofu Pourquoi pas? Parce que sama frère la, suma dëkkandoo la, sama frère la, suma dëkkandoo la. Donc pourquoi pas? Nañu xaar, nañu xaar leneen sax, nañu xaar keneen ku dul Bass. Bis bu rëy la.
Samedi dina yëngu kon de.
Non, bu baax a baax a baax, bis bu rëy la, bisu artiste yi la. Samedi man ki ma yërëm mooy ku jëndul billet ba tey. Nañu fa xaar lépp.
Kon am na ñu jëndagul billet.
Waaw, nañu fa xaar lépp, nañu fa xaar lépp. En tout cas ci yoon bi mu ci nekk rek, Moom daa mën domaine am muy ambiance. Wax dëgg Yàlla, te Sénégalais yi bëgg nañ ko ci domaine bu mu mënti nekk rek. Maa ngi ko ci ñaanal Yàlla jàmm, di ko ci ñaanal Yàlla salaam, te di ko wax bonne continuation aussi quoi.
Macha Allah. Alors tout à l'heure dañ la gis nga def duo bu am solo yow ak Djiby Dramé. Pourquoi le choix de Djiby Dramé?
Moom suma nijaay la, Jibi ak sama yaay ñoo bokk. Loolu nag Sénégalais yi bari xamuñ ko woon.
Djiby ak sa yaay.
Waaw, ñoo bokk. Waaw, Jibi ak sama yaay ñoo bokk. Donc moo tax ma ne ko sama concert yu bari, li ci bari da koy fekk mu nekk tournée internationale wala mu nekk Amérique. Moo tax ma ne ko bii moom bëgg naa mu fekk la fi tombé bu jógee bari démb ak Amérique. Ma ne ko tey moom dama lay taxañ, tey damaa bëgg man ak yow ñu def ma sa man ah Sénégalais yi aussi xam ne man tamit damaa bokk ci bambara yi, ndax sama yaay bambara la.
Ndeysaan.
Donc ma koy nuyuwaale bu baax sama yaay ak sama papa ak famille Diop yëpp, sama famille yaay. Donc ma ñëw pour wan Sénégalais yi Sidi doomu Mandeng la, Sidi doomu bambara la.
Ndeysaan.
May nuyuwaale sama mbokk bambara yi ak waa Tamba, sama dëkk. Maa ngi leen di Djiby Dramé, loolu moo waral teewaayam waaye.
Alors Bercy Dakar dañ ko jagleel lébu yi, borom fukki penc yeeg ñaar juróom-ñaar ci biir Ndakaaru. Ba tey sax penc yi dolli na, ndax ñun suñu mbokk Pël Fuuta yi dolli nañ beneen penc ci biir Ndakaaru.
Maa la ko wax.
Lan nga préparé lébu yi? Parce que dañ doon wax tradition lébu, daw ràbbi la ak yi ni mel, mais c'est plus profond que ça.
Waay, mais bés bi moom, lu tax ñu ne dañuy sargal lébu yi, buñ ne Dakar nag ne lébu yi.
Waaw.
Waaw, buñ ne Dakar nag ne lébu yi, te ku fi ñëw ñu la yaatal. Donc ma leen nuyuwaale bu baax, askan woo xam ne man dama leen a bëgg, ndax man yaay am jom, fulla, fayda, ñeme liggéey, am kóllëre dëgg. Donc ñu jël guddi gi di leen ko jagleel. Maa ngi nuyuwaale suma papa, suma maam jaraaf Youssou Ndoye ak képp koo xam ne rek doomu lébu nga. Waaye nag n'empêche que Pël Fuuta yeeg, bambara yeeg, manjaago yeeg, séeréer yeeg, joolaa yeeg, mankaan yeeg, ñëpp a ngi ci biir Bercy Dakar la ñu wax. Te ku xam Dakar xam ne dafa ëmb ñëpp, Dakar daa njaboote ñëpp. Donc képp koo xam ne rek yaa ngi biir Dakar di sama soppe di ma bëgg, foo mënti nekk rek, man Sidi invité naa la incha Allah samedi bi foofu ci monument de la Renaissance.
Gars yi nu ñuy def ba jënd ticket, nan la ñuy def? Ndax ma ñu ngi may soufflé ne ma ticket yi daanaka jeex waaw.
Ticket yi, xaaral, Waaw, c'est très important.
Wala après ma affiché numéro bi rek ci barre d'écran waaw.
Mais nag xam nga problème bi, ticket yi fee bu ñu yéexee mu jeex de.
Ah.
Nit ñi ngi koy xëccoo normal. Waaw, te damay bañ nag toog nit toog ba ci bis ba di woote, waaw, nan fan laay mën a amee ticket.
Di jooy.
Donc ku bëgg ci ticket yi fee, da ngay def 77 904 72 61, 904 72 61, wala nga woote ci 78 465 32 72, 78 465 32 72.
Waaw.
Boo wootee foofu di nga fa mën a réserver sa table, parce que table yi c'est à cent cinquante mille.
Kon yëf yi daal ay table nga ko def.
Ah mais si, décoration bu amul fenn moo fay am. Lii fête la, àdduna fay daje, monde entier ñoo fay daje, askan wi fay daje. Am na ay table, ku ko bëgg da ngay woote ci numéro yooyu ñu la jox. Am na aussi ay billets VIP yu 10 000, am na yu 5 000, am na tamit yu 3 000. Donc nag jeunesse bi yëpp jóg xam ne fête la, namoon nañ Sidi Diop, namoon nañ spectacle Sidi Diop. Na leen ñëw incha Allah samedi, ma jox leen li nga xam ne man maa leen ko tàmbaloon.
Waaw, d'accord.
Waaw.
Xam naa beneen sax balaa samedi sax surprise dafa nar a am, ndax ñu ngi may soufflé nag mariage bu nga war a def balaa samedi. Ñii ne Zeyna Ndour la, ndax keroog anniversaire yaayam accolade baak tàppante baak yooyu noonu. Sidi, sa relation ak Zeyna il faut que nga leeral ko, parce que man li ma jaaxal mooy saa yoon fi ñëwee rek ñu ne ma dangay takk samedi bi, samedi bi ñëw dangay takk. Man damaa ñawloo ñawlu ba sonn, gisuma mariage. Xanaa bii di nga def différence?
Waay Zeyna,
Waxuma ko de, dama xëy gis site internet yi bind lool.
sama relation ak Zeyna Ndour, c'est ma petite sœur, sama rakk la, te dafa yaru rek baax, moo tax ma téye ma bëgg yaayam loolu, yaayam aussi delloo ma bëgg gi, parce que bëgg boo gis rek yéen moo ko fay.
Waaw.
Viviane ci lu muy déglu dina ma woo ba pare nangul ma li ma doon, nangu sama talent, ba pare gëm ma, bëgg ma. Ma koy nuyu bu baax ba ci dem fête anniversaire am, Yàlla na ko fête at yu bari. Zeyna aussi ma bëgg ko ci benn affaire, mooy bëgg gi mu bëgg yaayam. Dama bëgg ku bëgg yaayam, bëgg gi mu bëgg yaayam neex ma, ma gis li muy daj ci yaayam, li muy sonne ci yaayam, loolu aussi neex ma ci moom. Mais man ak moom relation yu bien lañ am, sama rakk la, man may magam. Waaw, moo koy nuyuwaale bu baax.
Dara am fa daal.
Non, c'est ma petite sœur. Waaw, sama rakk la et je l'adore beaucoup parce que nit bu baax la.
Nan nga gisee singalam bu bees bi?
Léegi dama ko woo ne ko mais waaye dama ko woo ne ko waaye mais ñun kontaan nañu waaye ñun woykat yi.
Ban appréciation nga ci def? Dafa mel dafa jéngu nag, ñi naan Beyoncé ak Bulu lañ fi gis. Waaw.
Ku ko gis rek, man dama ko partagé sama plateforme yëpp. Waaw, parce que ku ko gis rek da ngay xam ni walaay kéwal su tëb doom ci bët. Waaw, Viviane ay sa yaay war ngaa mën a def loolu. Maay ma fi war ngaa mën a def loolu. Donc single bi neex na, mais nag rakki amour ñi ngi xaar deuxième single bi.
Est-ce que ñu ngi xaar seen duo yéen ñaar?
Waaye war naa mën a nekk. Ndaw àdduna bu yomb. Ndaw àdduna bu yomb. Xalaat ci.
Ñu xalaat ci daal ci ñëw. Xam naa duma la teelu yàgg sax, ndax xam naa ni ay musiciens yaa ngi lay xaar. Répétition, ndax liggéey bi dafa bari et que vraiment ñu ngi lay sant ci disponibilité bi. Tey lan ngay wax ñu la doon seetaan, Sidy? Tey gis nga jeunesse bi ñu ngi jëm déjà ci échéance politique bi, di jëm ci ay parrainage, réew mi, tolluwaay réew mi, ndax yéen ay porte de voix lañu, saa yu amee jotaay dañuy soxla ngeen jàllale ay message. Lan ngay wax jeunesse bi lay seetaan ak fans yi, lan lañu war a mën a xaar ci
Ñaan ci réew mi jàmm. Ñaan ci réew mi jàmm. Ci màggal lañ jógee. Ci gàmmu lañ jógee. Tey ñu ngi wàcc ci gàmmu Njaasaan. Xanaa ñu ñaan ci réew mi jàmm, Yàlla def fi jàmm, Yàlla def fi sutura, Yàlla def xol yëpp nekk benn, ndax Sénégal la ñu wax, réewu jàmm la. Yàlla na ko suñu borom def ci barki njool, ci barki njool Makka, barki mag yi baax ñi nga xam ne ñoo fi tëdd. Donc le 7 nag, encore une fois damay joxaat ñu rendez-vous, di leen wax ne dina neex, dina yëngu te dina yéeme lool, ndax bis la boo xam ne am na woote waaye amul xaar. Nañu teel a daw réserver seen i salon, réserver seen i billet, te xam ne bis bi dinaa ala daw na trop, danaa sañse, danaa woy, danaa fecc. Sama doom ji ngi fii ci ginnaaw di répété répété yu métti moom njàpp.
Ndeysaan.
Waaw, te nag dina bëri ay surprise. Waaw, dina bëri ay ndaanaan yu bëri yu ma war a rejoindre sur scène.
Mooy suufale dina Ndeye Ndiaye day ñëw. Banaa yaa day ñëw. Kon nag yéen billaay yéen ñu doon wax ci diggante Sidy Diop ak Ndeye Ndiaye, tey ngeen a noppalu.
Foofu di këram.
Waaw.
Foofu sama doom la.
Surprise dina
Waaw, foofu këram la. Bu fa ñëwee rek daa ñëw këram.
Ndeysaan.
Wax dëgg neex.
Invité nga ko?
Ah mais dégg man la fu këram la.
Waaw.
Sa kër kay kenn du la fa invité.
Dëgg la.
Am déet. Ah, mi ngi mel ni Zeyna buy toog di xaar ku ko invité ci kër gu moom. Foofu kay moo ko moom, kenn du ko fa invité. Foofu këram la. Waaw, foofu këram la.
Kon Sénégalais ñu xaar ko ci seen.
Ah mais dama ne la foofu këram la. Dañ ko xaar bien sûr.
Ah waaw.
Foofu këram la. Ah, wax dëgg neex Yàlla, foofu këram la.
Loolu dina neex.
Ah.
Kon nañ teg suñu baaraam bi foofu.
Foofu.
Def point.
Maa la wax lii.
Ayca, nga tàggatoo ak internautes yi. Ak wax ci Leader 221 judd na.
Maa la wax lii. Ah, lu ma la mën a xamal de mooy xew na de.
Waaw.
Te Yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Allahumma amiin.
Maa ngi lay ñaanal yow jàmm.
Jërëjëf.
Di ko ñaanal sama mag jee tamit toog muy DJ Yves. Yàlla na ko Yàlla defal sutura. Yàlla defal ko tawfiq, taalibe Mawlana Cheikh Al Islam bi. Ak ci barki gàmmu gi ñu jógee, Yàlla na leen ko suñu borom defal. Donc Leader 221 xew ngeen loolu, macha Allah. Yàlla na dem ba nekk ay télé yu international.
Allahumma amiin.
Yàlla mën na ko ndax yow taalibe Serigne Saliou Loolaa la gëm, loolaa la.
Dëgg la.
Donc maa ngi remercier waat Sénégalais yi, di ñaan Yàlla réew mi Yàlla na fi jàmm sax. Di nuyu suma soppe yi, di nuyu suma am di jàmm yi. Nit ñi nag war nañu jóge fu ne ci biir si Dakar bi. Waa Koungheul a ngi wàcc, waa Tamba, waa Kaolack ndangaan, muy nuyu waale sama mag, sama xarit chéri Matek Fatou, muy Ibou Bambara.
Ndeysaan.
Donc doomu ndeyu Ousmane Ndour, maa ngi koy nuyu, jàpp na ci bis bi. Moo Talla Fall Sandaga, maa ngi koy nuyu bu baax. Sama papa, Papa Guèye, ah borom Mbaaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, doomu Saloum boobu moom it jàpp na ci bis bi. Ah Thierno Diop, chéri Gomis Ndour, ah bu provocation Aïda Ndaxa Ndiaye. Donc Aziz Ala Ndiaye, Nene Tall, Elimane Lam, ñoom ñëpp jàpp nañ ci bis bi. Birane Ndour, ah Moustapha Tall, wax dëgg ne xel bu ma limee jum. Yàlla na ñëpp am jàmm. Ah suma papa Youssou Ndour, ah mu ngi jàpp na ci Badara Gadiaga, ah wax Lat Diop, ah aussi ma koy nuyu bu baax a baax, di ko wax ne kontaan nañ ci jàpp bi.
Taalibe Sëñ Saliou.
Taalibe Sëñ Saliou Mbacke bi jàpp na ci bis bu baax a baax a baax a baax. Dinaa Lat Diop, doomu ndeyu Matar Diop suba teel. Maa ngi nuyuwaat nit ñi, di leen wax lépp loo xam ne wax nañ ko fi lu dëng rek, ay jaam rek yu ndaw yu xeebu, ñu ngi leen koy jégalu, waaye lu ci baax rek jël nañ lépp tegaat ko ci loxo suñu borom, mu ñuy buuf di ñu dooleel pour lépp gën a baax. Donc rendez-vous ce samedi incha Allah, à partir de 18 heures dinañ ubbi porte yi. Damaa bëgg ñëpp teel a ñëw, waa Tivaouane, waa Guédiawaye, Parcelles, Grand Yoff, Médina, Diamaguène Sicap Mbao, Yeumbeul, Grand Dakar, Xaar Yàlla, HLM, Thiaroye, Point E, Nord Foire, Ouest Foire, Yoff, Ngor, Ouakam, bu kenn des, Liberté 6, fépp fuy doomu Sénégalais nekk rek di sama soppee, maa ngi lay jox rendez-vous ci bis ba, te xam ne bis bu nar a ala daw la.
Waaw.
Tontu wax naa la ko ñetti yoon. Bis bu nar a ala daw la. Bëri na ay ndaanaan yu ma fa war a fekk, bëri na ay surprise, Bëri na ay affaires yoo xam ne Nit nar na ko seetaan sax di jooy, ndax fi ma nar a tëll ak lépp yi.
ak spectacle.
Donc gars yi, yàlla nañ ko fekkee. Rendez-vous ce samedi, incha Allah, au monument de la Renaissance.
Merci beaucoup Sidy Diop l'international, daanaan bi way.